Mbokk yi, man Boucar Diouf laa tudd. Bëggoon na waxtaan ak yéen ci ay mbir yu xew ci réew mi. Mais li ma bëgg a wax tey moom, dama bëgg a wax ci Assemblée nationale. Assemblée nationale, boo seetee ñetti kuréel yi nga xam ne ñoo seq réew mi, muy exécutif, mooy gouvernement ak président yooyu, di judiciaire, di tribunaux yeeg nangam nangam, da nga maam législatif mooy Assemblée nationale, maanaam ñooy wote loi yi nga xam ne moo ñuy tënk. Ñoom tam ñoom lañ def ñoo xam ni de bu gouvernement bi defee dara, ñoom ñoo koy xayma ba xam ndax gouvernement bi li mu def baax na wala baaxul. Alors Assemblée nationale dafa mel ni nekkatul assemblée, maanaam daal ab Sandaga sax, suñu Sandaga ba sax moo ko tane. Dégg nga maam, ay saaganteeg ay nangam nangam, ay tappaas, ay, c'est-à-dire pour nga dégg leen ñuy wax, député yi nga dégg leen rarement. Am na ci nag ñoo xam ne ñoom dañu topp seen yoon di wax lu wër loo xam ni ñëpp danañ ko dégg. Mais pour nga dégg leen ñuy wax ci lu soxal réew mi wala lu soxal nit ñi, wax dëgg Yàlla, bu amee tam as tuut la, te ñooñu sax kenn du leen déglu. Te loolu tam suñu mbokku journaliste yi sax bokk nañ ci, ndax bu ñu waxee nit bu waxee lu am solo, lu am njëriñ, bu waxee amee wala mattante nañu, dóoran dañ ceeg yooyu, wala saagante nañ saaga yu ñaaw yi, yooyu la ñuy gën a farataal ni yu am solo yi. Loolu aussi war nañ ko xool. Waaye assemblée bi, li ma jaaxal mooy président waxtaan ak beneen président, muy président assemblée. Président assemblée bi mag la, mag la nag. Yal na Yàlla yokku ay atam, damay ko wër. Mais président bi nee na màggat na ba jàpp na ne moom mënatul yor ab parti, ba boobaa partem ne leen daal seet leen nu ngeen defee ngeen wut ku may remplacer, ndax man daanaka fi mu ne damaa feggal ci mbiru parti politique. Man li ma jaaxal mooy ku feggal ci parti mënatul yor ba mënatul yor parti politique, nu muy yore Assemblée nationale? Assemblée nationale moo gën a garaaw téeméer yoon, lañ fay wax moo gën a compliqué, toogaay ba mooy gën a yàgg, xuloo ya, atte ya ngay def moo gën a bëri, article ya nga war a jàng liir ko di ko appliquer moo ëpp téeméer yoon. Donc moom kay bi mu waxee ni moom mënatul yor parti politique, xam dama yaakaar ni président la doon waxal. Dama wax président ni ko man ko mënatumaa yor parti politique, dindi ma ci assemblée bi, ci présidence assemblée bi, ma jël keneen. Te yaakaaruma ne xanaa assemblée nag amul kenn koo xam ne mun naa remplacer Moustapha Niasse. Am na ay vice président ñu ngi foofu, mun nañ ko remplacer. Donc Moustapha dafa waroon a abdiquer, mooy xëy xëy rek bàyyi. Waaye xam naa ni digganteem ak Macky dëgër dëgër goo xam ne sori na sori goo xam ne dafay war naa kii rek. Mais man nag maay wax président nag ni ko ñi nga waroon def daal mooy dindi Moustapha daal, dindi ko ci bopp assemblée bi, dimbale ko la dem noppalu ji nag nekk ci yeneen. Defe naa ne loolu dana am lu mu defaat. Beneen bi mooy assemblée bi la fay xew ci li ñu xam, li ñu xamagum, parce que am na ñu xamul. Loolu moom doy na waar, wax dëgg Yàlla. Te foo leen gisee ña nga naan honorable, honorable, honorable. Fii amul kenn ku fi honorable. Bu doon loolu ñuy wax honorable citoyen, ndax citoyen ordinaire yi am na député yoo xam ne ñoo nekk assemblée, citoyen leen gën téeméer yoon, c'est pas comparable. Donc ay honorable député, man de dinaa wax ay député honorable bu ma neexee, bu ma fekkee ne jàpp naa ne ko honorable la, dinaa la ne honorable. Mais bu ma gisee koo xam ne ci sama gis-gis honorable nekkul dara lu nelaw assemblée di def lu ko neex, moom du ma la wax honorable, monsieur le député laa lay wax, wala mu wala sa tur, parce que waxuñ kenn ni kuy woo nit député, monsieur le député nga koy wax. Donc mu ngi noonu. Loolu mooy li nga xam ni mooy.
Wax ni assemblée am na ay problème yu tara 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 yoo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ ko jubanti. Jubanti bi nag, xam nga mënoo assemblée buñ wote ba pare moom mënoo ko faa jële. Waaye li ñuy wax proposition de loi, xam nga am na loi yoo xam ni député mën na koo indi ci réew mi teg ko. Amu fi, amu fi, amu. Opposition bi sax gis nañ leen ñuy def ay quelques propositions, mais propositions yi dañ koo njatt. Njatt gi li tax ñu njatt ko mooy dañoo wax ni ku député assemblée bu indee proposition, maanaam xaalis bay doxal proposition ba moom mooy wane bunt yi nga xam ni mooy tax ñu mun a am xaalis boobu. Loolu la gouvernement bi def, li ñuy wax exécutif, président ak gouvernement, waxuma président bi ah, parce que ñoom, c'est-à-dire que institution bi moo def lu tax ba nga xam ni proposition dafa naqaree jàllale. Projet yi nga xam ne nag moom gouvernement bee koy def moom, da ngay ñëw rek wote majorité, amul benn kii. Tey de li ma jaaxal léegi sax mooy mënoon nga ñëw, mënuma gis ay nit ñoo xam ni lépp lu ñuy def ak fu ñu koy def ak nu ñu koy defee yépp kenn du ci wax dara, ñëppay d'accord. Majorité bu mel noonu moom, maanaam moo bañoon a am assemblée nationale moo gën. Am nañ dem ba wax ne sax maa ngi koy dégg ci suuf ñu naan nañ supprimer assemblée nationale parce que amuluñu benn njëriñ, à la limite daf ñu yokkal ay problème. Mais boo dindee assemblée aussi, pouvoir judiciaire bi day nekk pouvoir bu am doole boo xam ni dañuy am ñaari gouvernement, gouvernement bi ànd ak président ak gouvernement bi muy nekk juge. Donc boobu aussi mënul nekk. Par contre li mën a nekk mooy vraiment ñu ñaan parti politique yi bu ñuy yóbbooti député assemblée nationale, ñu xool ku ñuy yóbbu, ñu tànn leen, tànn leen ci seen ngëm, tànn leen ci seen nekkin, tànn leen ci seen démb, tànn leen ci seen xereñ, tànn leen ci seen ñeme dëgg. Loolu bu ñu ko defee dana dimbale président bi fi nekk, parce que président bi fi nekk ak ki fi nekk bu toogee am ñoo xam ni bu nee damay teg nangam, gars yi ne ko ah président li ak lii de nii la demee, kii ne lay de nii la demee, kii la de, ñu naan na teg ko ci suuf, nga dindi teg ci suuf. Mais président assemblée boo xam ni président lu mu indi ngeen wote ko, ah daal di ko kii sax ni ko boo amoon leneen loo ci yokk ba mu gën a garaaw sax nga yokk ko ci. Je pense que loolu dimbalewul benn président de la république, dimbalewul président de la république, dimbalewul réew mi, dimbalewul citoyen yi. Te citoyen yooyu, député bu ci nekk suñu parcelle de souveraineté, maanaam suñuy sañ-sañ ci réew mi moom nga yor, moom ngay doxe. Moo tax ñu lay jox xaalis, di la jox kii, di la jox passeport diplomatique, ngay dox say soxla, kenn mënu laa jàpp. Loolu nag bu la ko réew mi defalee fal la, même boo jaaree ci parti politique, mais da ngay xam ne réew mi nga fi nekkal. Parti politique bu ñëwee teg loo xam ni wóor na leen ni baaxul ci réew mi, mais waroo leen ko nangu. Mais malheureusement gars yi daal ñu teg rek ñu acca ay wa daal nangam nangam. Moo maam boo ciy critiquer sax di wax li nga xalaat ci loolu, am na ci ñoo xam ni fee la ñu toog di la saaga. Loolu yorewul réew. Te réew mi li ma doon wax barki démb, ay mag ñooñu ko jox, suñuy baay ak seeni baay, ñu nekk ay nit ñu baax, nekk ay nit ñu dëggu, ay nit ñu structuré, jàppale ñu, teg ñu ci yoonu bu jub ba ñu nekk ay nit njaay mun a tekki bay wax ak di jël ay décision. Gis nga loo ñu suñu maam yeeg suñu baay jox, dañ ko war a delloo suñu doom yeeg suñu sët yi. Gis ngeen buñ ko deful, mu nekk fii di tare Alxuraan ak def lu nekk. Mais loolu lépp boobu ñu la jox, boo ko fayul, boo moytul, buñ demee ñun ñëpp ñu ci bëri safara lañ jëm. Dama am barki démb sama sët yi ñëw di ma sonal, sama benn xarit boobu ma ne ma ñu di ma sonal, ma ne Malick, sama sët yi ñoo may sonal, ñu ngi yëg si sama kaw di ma dóor. Mu ne ma da ngay fay bàkkaar yi, bàkkaar yi ngay fay. Ma ne ko ban bàkkaar? Mu ne ma bàkkaar li nga doon def sa maam, ah Ko sonal bàkkaar boobu la Yàlla yi effacé, moo tax moom la Yàlla yi far, moo tax mu indi la yow tam sa sët yi ñu déddoo. Li ma bëgg wax foofu mooy nit laa wax de, nit dafay nite. Nit bu nite nekkul ni luñ la wax parce que partisan nga def ko. Am na loo xam ne buñ la ko waxoon tey mu concerné la wala mu concerné sa waa kër, sa soxna wala say doom, doo ko def. Te li grave ci affaire bi mooy man am na lu ma fi waxoon, CREI bi dama ko contre. CREI bi moom président Macky Sall xam na ne man dama contre CREI. Wax naa ko dès le départ ni ko lii amul, musul am, amul fenn, parce que dañuy renverser, maanaam ki ngay woo ni ko kaay juste ya ngay woo ni ko maanaam am nga nangam nangam nangam, waxal foo ko jële. Boo nee dañ maa may, ñu ne may amu ci. Nga ne dañ maa lebal, réeral nga kari kayit yi ñu ko lebale woon, yaa ngi ko lebaloon, ñu ne ah kon da ngaa sàcc. C'est-à-dire dafa am ay porox ndool yu bari yoo xam ne nit ki bu la buggee jàpp daf lay jàpp. Te dafa am lu ñu waxoon fii, nit ñi dañoo gaaw fàtte. Fii ci Afrique dañoo amoon problème alternance, dañoo amoon problème alternance parce que ku dem président bu dem ñu topp la, toroxal la, wala ñu rey la, dagate la, da ngay toog ba ñu dagate la, toroxal say doom, toroxal say njaboot. Intellectuel yi doon waxtaan ci biir Afrique ci ay mbiru politique ak société ne lii tax alternance di am te am ci jàmm mooy koo xam ni président la ba jóge fi, bàyyi leen ko, bàyyi njabootam, bu leen leen topp di leen toroxal, parce que bu wóoree président bi ni bu fi jógee da ngeen koy toroxal, toroxal njabootam, évidemment day def lépp pour toog. Toog boobu mooy tax mooy indi problème yi, te loolu dañ ko war a doxale. Abdoulaye bi mu ñëwee, xam ngeen ni Abdou Diouf daf ko jàpp, téye ko, waxu ko dara. Kan moo mën a wax ne Abdou Diouf il est clean ou il est blanc comme neige? Kenn mënu ko wax, parce que président posture bi mu nekk moom koy protéger. Il prend très de beaucoup trop de risques, day jël ay risques yu bëri pour jël ay dogal, te dogal ba mun naa dox ko, mun naa bañ a dox. Ku mel noonu nag buy jógee nañ ko bàyyi ngir Yàlla mu dem noppalu ji, mais ngeen nekk fii régime kii bi nag, APR bi nag bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla teg nañ ci Ablaye Wade ay charges yoo xam ne teguwul. CREI bi ci la bokk, te bañ koy def newoon naa leen dañuy def loo xam ne bukki la boo xam ne dana mën na leen màtt suba. Bu ngeen seetloo nit ñi biñ ne dañuy dindi CREI, opposition bi moo ne non, kenn du ko dindi. Pour lan? Parce que fayeeku bi mooy indi beneen fayeeku, mu nekk spirale, maanaam ab spirale de violence boo xam ne man li ma bëgg mooy CREI bi nañ ko dindi, teg ko fale, wax ay wax nit ak nit. Élection def amee, ñu am élection yu baax yu amul benn coow, kuy gañe gañe, kuy gouverner gouverner, kuy opposé wu opposé wu. Man leen laa gëm ci démocratie. Mais démocratie boo xam ne te loolu bu ñu ko defee nit ñi dañ commencé voter normal. Mais doo démocratie boo xam ne ñu dem fii ñi dem fee, ku nekk di yokku naan waaw buñ kiyee jaas yi génnee nangam nangam, te buñ génnewoon jaas yi ñooñu ngi ñuy wax affaire jaas yi yeeg dañuy reyanteeg ay soldat lañoo ay nangam nangam, duñu dara, duñu soldat, yoruñu jaas yi. Bés bu jaas yi génnoon ñooy njëkk a décampé, ñooy njëkk a daw. Gis nga koo dégg mu naan ngay dem xare, demaguñu xare, muy bàkku naan bu ma demee dinaa rey nangam dina na bu xare bi neex, bu xare bi tàngee boo xoolee doo ko gisati, dem na yoonam bu yàgg. Ñooñu yëpp dañuy wax rek pour président jox leen ay bagage. Bagage la ñu lijjanti, lijjantiwuñu Sénégal, lijjantiwuñu ci des. Donc assemblée bi pour man Moustapha dañ ko fi war a jële. War nañoo xoolaat texte yi régir assemblée nationale, am ay exigences yu ñuy def pour nga dugg assemblée nationale. Génne bi aussi bu ñu ko yombal, mais nañu seet Ay mbir yoo xam ne boo fa defee, non seulement doo nekkati député ci législature boobu, mais beneen législature sax doo fa nekkati député. Loolu aussi il faut ñu xool ko, parce que sinon aussi li ñuy def, c'est trop facile. Jël ay nit dajale, nangam nangam, ñu def lu kenn xamul, di wax lu kenn xamul, mel ni Sénégal amul nit ku jàng. Kenn jàngu fi alxuraan, kenn jàngu fi ab tubaab, kenn jàngu fi sociologie, kenn jàngul dara. Ñun daal comme ay bàyyi ma rek ñoo toog di wax, di def yi kenn. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, mérité wuñ ko. Sénégal mérité wu ko, te assemblée ci boppam mérité wu ko, parce que li coow luy bëri yëpp, pour man ñi ëpp ci Assemblée nationale ay député yu logique yoo xam ne dañoo baax, kenn déggu leen ci dara. Mais ñeneen ñiy coow coow yu bëri yi di simb foofu yëpp, ñooñu dañ leen war a xool nu ñu leen gérer. Dañuy xool nu ñu leen gérer. Loolu mooy li nga xam ni moom laa bëggoon wax ci Assemblée nationale bi, wax nit ñi ne député du caaxaan. Bu la ay nit wóoloo ba jox la seen kàddu, nga demal ko fenn, doxal leen liñ la sant. Mais nekk fa liñ la sant nga teg ko fële, di dox lu la neex, di def lu la neex, dégg nga maam, di am ay esprit partisan, te yow parti bi nga bokk gënal la réew mi. Mais ku parti bi nga bokk gënal réew mi, wala waa soxla leneen gënal réew mi, mais ça veut dire que yow amuloo place ci réew mi. Réew mi li tax muy dox mooy dañuy seet loo xam ni moo ñu boole ñun ñëpp, ñu teg ko mu nekk suñu jëmukaay. Ñii dañuy am ay problème teg ko ndax réew mi lii la bugg, ñee am ay ambition teg ko parce que réew mi ñii la bugg, ak nangam ak nangam. Réew mi daal, buñ ko defee ci suñ digg, ci li ñuy wax ak li ñuy def, xam naa ne ñëpp dinañ ci gis seen bopp, te bu boobaa Sénégal dina jéggi fi ñu yaakaar ni foofu la jëm. Maa ngi leen sant, di leen gërëm.